Safando dirke malkama go gormata mbeskendo yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu tamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 euros bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maka ngoyta.
Jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi xel seen chaîne bi di Bawal TV ki te ko SNA. Ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement jàkkaarloo ak yéen. Ñu nuyu ñëpp di siyaar ñëpp, fépp fu waay nekk rek fekk nañ la fa jox la loxo. Ku ne xam ne ñu ngi jëm ci bis bu mag muy le 19 incha allah juillet fële ci arène nationale. Albourakh Events woote ko diggante Liss Ndiago ak Ada Fass. Coow li bari na ci ñoom ñaar, def nañ seen dernier face to face. Ku ne gis na face to face ba nam demee ak nam jeexee. Moo waral ñu ñëw tey jàmm gën, fas yéene waxtaan ak waa jàmm gën. Waaye kii ñu toogal Baba, yaakaar naa kenn doon ko présenté, mooy kan? Ins bu Liss Ndiago, di préparateur mystique am comme ni ma ko xamee. Fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji, nan la nga koy waajee ak keroog face to face bi ni ñu ko abordé. Ins, nuyu naa la, siyaar la.
Waaw, doole ziar bu wér. Waaw, di sant waa Diamaguène, di gërëm waa Diamaguène. Saa su ne amuñu seen fay kay. Saa su ne barke alxuraani karim salaam.
Am na solo, ngeen nekk ci wàccaay. Tey combat bi yaakaar naa ni su ma juumul 5 jours moo ci des. Waaye laataa ñuy dugg ci combat bi, face to face bi la ñuy waxtaanee keroog.
Waaw, noonu la mënoon demee. Affaire waaw, signature moom affaire de neexal la rek. Waaw. Nit ñi bu ñu ko jàppee dara sax. Waaw, lu war a am la rek. Waaw, le 19 yàggatul nag. Waaw, Ada mun na def lépp si signature, wante le 19 yàgg bi rek la ñuy dégg.
Njaago bi rek la ñuy dégg.
Barke alxuraan, si kàttanu Yàlla sunu borom.
Am na solo, mais keroog face to face bi, gars yi ku ne xam ne ni dañ ko bëggoon a teel a commencé, mu teel a jeex, mais ñu gis Ada Fass teel a ñëw, Liss Ndiago xaw a guddee. La moo waral guddee bi keroog?
Si yoon bi la rek ak benn boyam boo xam ne fii la nekk si kër gi. Daa amoon làmb. Te buggul moom muy génn rek bàyyi ko noonu ak làmb ji. Loolu da ngay xaar ba làmb ji mu bëree ko si jàmm, ñëwaat si jàmm, ñu soog a dem.
Muy déranger.
Waaw, muy déranger, kooku dafa nekk suñu deret.
Ndeysaan.
Waaw.
Wax nga dëgg, jour boobu la doon bëre. Am na solo, mais keroog nan ngeen gisee face to face bi biir Grand Théâtre?
Waaw, sant Yàlla rek, gërëm Yàlla. Waaw, lépp Yàlla la. Du keneen ku dul Yàlla. Liss lu mu def rek suñu borom moo ko ko teg. Waaw, ñu sant Serigne Touba bu wér tamit.
Macha allah, am na solo. Mais ni Liss abordé signature bi, ni mu waxee keroog, wax kook Ada Fass. Gars yi ne Liss mi joxul cër Ada Fass keroog, nan nga gisee loolu?
Gars yi ñooy wax loolu noonu, Liss joxul mbër wala joxul Ada Fass cër. Affaire de làmb la. Làmb amatul joxante cër. Bu ñu xasee ba tëj barrière yi, amatul joxante cër. Ñun dañuy làmb de Ada, bu fekkee bu la jekkoo sax du la may. Billaay wallaay, bu la jekkoo dañ lay lekk kon ceeb. Billaay wallaay, ñun dañuy làmb. Xam nga kooku seekal de al ndo al baar bi. Góor gu dëgër gi. Barki alxuraani karim. Daa am lu nekk si ginnaawam, yàkkamti ko nag. Wax bi nekk jarutul muy bëri. Le 19 yàggatul. Yàlla baax na, Yàlla ñu fi Yàlla yóbbu si jàmm.
Am na solo, ngeen nekk ci préparation. Gars yi bëri na état de forme bi Liss Ndiago yor, est-ce que moo war a bëri ak Ada Fass? Liss Ndiago est-ce que amut na wax coow li daal bëri na ci état Liss.
Coow boobu mooy dundal Liss. Coow boobu moo koy tax mu nekk jàmbaar. Bu demee da koy jëli si kàttanu Yàlla suñu borom. Musul woon a yaafuus. Wante coowam loolu da koy dundal làmb. Moom làmbam chaque jour dafa war a am coow. Loolu moo koy dundal, moo tax mu gën a nekk jàmbaar. Liss bu geesoo gis ginnaawam rek, xool jàmbaar yi rek, Parce que alxuraan day gën a nekk dof. Billaay walaay, te le 19 si kàttanu Yàlla Ada Fass dama koy war.
Da nga koy.
Dama koy war.
Mais confiance bi ngeen di dégager lan la ins?
Waaw yow, ñun noonu lañ mus a mel, naturel. Gis nga booy ni ñuy toogee nii, noonu lañ mus a dundee. Confiance tranquille. Billaay walaay.
Am na solo, mais ba tey dama bëgg ñu desaat tuuti ci face to face bi keroog. Li nga xamante ne xew na fa, Liss Ndiago digganteem ak Ada Fass, ku ne xam nañ jot nañ fa laale. Ñenn ñi ne Liss Ndiago dafa buux Ada Fass pour mu daanu, combat bi yàqu. Yéen lan ngeen gis?
Laalewuñu laalewuñu sax. Da ko raay noonu rek.
Raay.
Billaay walaay, da ko raay.
Mais ñenn ñi ne Liss dafa bëggoon ñu yàq combat bi.
Liss Ada Fass ay laawam la yor noonu muy dem. Liss bu ko bàccee ko si suuf la ngay fari. Si suuf signature boobu noonu pëjëm bi. Barki alxuraani kër, Liss dañ ko téye instant nii.
Chet.
Barki alxuraani kër, xam ne lay koy xaar le 19 c'est kàttanu Yàlla suñu borom.
Ngeen koo tere dóor bi. Kon keroog warul dóor, le 19 la war a dóor.
La war a dóor.
Macha Allah.
Billaay wallaay, Yàlla baax na.
Am na sax, mais la fa xew ni signature bi tasee.
Waaw, noonu la mun a demee. Signature dañ ko war a neexal mu yëngu. Ba mu yëngu. Ndax ñu jaay seen làmb. Parce que àdduna moo leen seetaan. Waaw. Wante duñ waruñoo dépassé, waaw, lenn loo xam ne am na ay kilifa dañ leen seetaan. Waaw, dañ ko def si fair play, Yàlla defal leen jàmm, ñoom ñaar ñëpp ñu ñëw si jàmm. Waaw, ma daan Ada Fass si jàmm si kàttanu Yàlla.
Mais ma daan Ada Fass bi, su ma ko jekkoo dama koy lekk. C'est Liss Ndiago moom keroog nee na bu ko mënee rey da koy rey.
Ay yow,
Lan moo waral communication boobu seen diggante ak Ada Fass?
parce que bërëb boobu moo ko ñoddi. Làmb amatul ay affaire papa, ay yaay, ay maam, amatu ko. Làmb xam nga la ku jekk sa morom yóbbu bàq ya, parce que foofu lañ toll si làmb.
Lan la? Mais yàgg ngeen am combat, mais façon kalaama bi moom mosoo leen ko waxee.
Waaye yow noonu lañ koy dundee ñun. Làmb ji moo ko jar si kàttanu Yàlla. Ada Fass bu jàppee ne làmb ji day yomb, mu ngi nax boppam. Wala dañ ko dee ne ko làmb ji day yomb, wala da ngay ñëw rek pousse passe, yaa ngi nax sa bopp.
Mais yéen ak Ada Fass lan la?
Moo du dara,
La moo tax mu metti nii?
du dara.
Waaw.
Daa am lu ñu moom, lu ñu war a jël si moom par force.
Fekk ngeen mu teg lekkatam ngeen fel ko. Daje naajo ba.
Waaye yow
Liss ne ko lu Liss ne lu ko neex lañ ko doon wax foofu.
daa am lu mu yor, lu mu yor dama koy nangu par force.
Lu Ada yor.
Lu mu yor dama koy nangu par force, parce que lu muy ñoddi noonu daw ko,
Lan la Ada yor ins? Ndakaaru nga bëgg a nangu ci moom.
dama koy nangu si moom par force. Te le 19 lañ koy xam si kàttanu Yàlla sunu borom.
Chet tet tet. Rabu Ndakaaru nga bëgg a nangu ci moom Ndakaaru ins loolu.
Ndakaaru dama koy tas. Ndakaaru monument Liss Ndiago moo fay nekk.
Ah, nee na moo ko moom de. Looy wax ni?
Déggoo lu mu la, Ndiago or bi la sant. Déggoo lu ma, Ndiago or bi.
Nga ne Ndakaaru num san? Chet tet tet. Am na solo, mais le 19 ban Liss Ndiago lan mën a xaar?
Liss Ndiago bees tàkk. Waaw, al ndoo al baari bi.
La ilaha illallah.
Liss nekkul ma fi yaay ñoo koy gunge de. Al ndoo al baari tàng ñànge góor yi dëgër yi ñoo koy yóbbu.
Ñoo koy gunge.
Le 19 si kàttanu Yàlla dañuy gis génn Liss bu gën a yéeme bii nii.
Waaw, combat bi coow li bari na de.
Ndax ñu ngi siy woo àdduna bi yëpp. Liss du jàmm gan kese ñoo koy supporter, àdduna ñoo koy supporter.
Mais est-ce que xam ngeen adversaire bi? Adversaire bi xam ngeen ko? Ak ni waaw dayoog Ada Fass.
Waaw yow, maanaam ñun xam na lañ xam, ñaanal ko jàmm mu ñëw si jàmm. Maanaam lu muy def ak lu mu dul def ñun concerné wuñu. La leen koy ñaanal na ñëw si jàmm si kàttanu Yàlla suñu borom.
Mais bu ngeen dégg yenn chroniqueurs yi di analyser combat bi, di wax ci Ada Fass ne Ada gën a mobile, moo gën a moom boppam, moo gën a nangam, yooyu noonu du xaw a.
Waaw yow, loolu noonu mosuñoo leen ñun làmb, ñun amatuñu si loo xam ne dañuy teg pression, ndax façon làmb bu nekk gis nañ ko. Te làmb ji moo gën a métti suñu làmb yi. Si kàttanu Yàlla dañ koy jëli ji. Ñun làmb ju ñu gis rek boo xam ne tar na rek, boobu dañ koy jëli si kàttanu Yàlla.
Mais en tant que préparateur mystique, ki nga xamante ni mooy Liss Ndiago, keroog Liss Ndiago dañ ko gis, ku ne xam ne Liss ku ko dóor mu fayu, mais ñu gis ko mu dal bande loxo bi, ñenn ñi ne Liss Ndiago la moo ne ci loxo bi, tooke bi la raxasoo wala dafa blessé wala la
Waaw. Kooku dégg lu ma la wax, kooku bàyyi leen ko noonu mu toog rek. Ada na bàyyi Liss mu nekk si boppam.
loxo bi mu laxas ins lan la? Xam nga lépp
Dégg lu ma la wax, Ada na bàyyi Liss mu nekk si boppam, moom mu nekk si boppam.
la moo tee fayu Liss keroog.
Le 19 si kàttanu Yàlla dama koy war. Si kàttanu Yàlla suñu borom, dama koy duma, dama koy daan.
Chet.
Affaire du lenn, Yàlla suñu borom la. Billaay wallaay, Yàlla suñu borom la de. Liss amul ngéem, ay ñaan yoo xam ne ay nit ñoo koy ñaanal nii. Liss amul dara, Yàlla kese moo koy ñaanal suñu borom. Waaw,
Dóor na Naaru Sogas mu daanu, dóor Zos mu daanu, dóor Lac Rose mu daanu.
waaw,
Combat digganteem ak Ada Fass mën nañ ci xaaraat lu mel noonu.
lépp mun na see xaj si kàttanu Yàlla suñu borom, lépp mun na see xaj.
Xool kii naa ma macha Allah.
Ama dóor mu daanu rek nga ne man bëre laa bëgg, bëre mu bëre.
Bëgg da nga bëgg mu jeexee ci bëre.
Man dama ko bëgg a bëre loo ba gars yi di ko dem jëli ndox di ko indil, ne ko demal ardo ñëw ñu band la nga ñëwaat.
Ah, mais Liss Ndiago bu daw jëli tànku Ada Fass.
Man loolu laa bëgg. Maanaam man bëgguma làmb ji di yombee noonu, dama bëgg mu tàng, ñu xam ne góor dëgg dañ ko sekkal.
Chet.
Barki alxuraani karim.
Mu raw Ada Fass Pokola, mu raw Liss Ndiago Pokola.
De man Pokola yow kooku noonu bu ko wax, kooku pare nañ si moom.
Ci kan?
Kooku pare nañ si moom. Kooku wax na ba pare, moom wax na làmb ji nu muy demee.
Mais mooy indi Ada Fass Pokola ko.
Waaw, na ko indi, bu ko indee ñoom ñaar ñëpp ñu buub leen tegee leen nee rek. Waaw, waaw, loolay sëñ Fallou rek.
Het tet tet. Mais man combat bi, man combat bi daf ma dépassé. Man moom bis musuma dépassé ni combat Liss Ndiago Ada Fass bi, rawatina waa jàmm gën confiance bi ñuy dégager ak ni ñu wóoloo seen mbër Liss Ndiago, mel ni Ada Fass benn.
Waaw yow Ada, maanaam wax ji moo bëri
Benn xale boo xam ne
Waaw
nii rek.
dañuy ñëw rek falang dem seen
waaw.
Wax ji moo bëri nii rek, ñii naan yee yee yee, coow bi di daw. Wante le 19, le 19 si kàttanu Yàlla suñu borom, bu ñu njaago bi tegee tànkam biir stade arène nationale, si la ñuy xam ne njaago bi ñëw na.
Mystiquement pare ngeen.
Si kàttanu Yàlla suñu borom pare nañ si lépp, ñu nu ñu xalaat.
Mais keroog signature bi gis nañ mystique bi bari ci.
Waaw yow dara bëriwu si.
Mystique bi bari na.
Ada la lay indi.
Ah, indi na de.
ay satalaak,
La wax mystique sax commencé coroxaan.
Satalaam yooyu na ma ko jox, ma yóbbu ko ñu jox ko gars yi ñu jàppoo ko.
ay satala,
Ay këriñ ak.
Waaye yow ñun dañuy julli, ay jullikat ñu ngi fi.
ay butéel saafaraak. Mais ni mu doon waxee keroog naan Fall naan da ngeen a man da ngeen a lii wag
Déggalu ma la.
Waaw, ni Ada Fass waxee keroog Liss Ndiago na ko du ma dugg sa vie privée.
Waaye yow déggalu ma la wax, kooku chaque jour loolu la, coow dafa bokk si làmbam. Liss làmbam dafa bokk si coow. Ada Fass ñun du ñu dugg sa vie privée, ku nekk da ngay xam téye sa vie privée bopp.
Mais est-ce que waroon na waxee noonu keroog?
Wante moom moo xam, moom la concerné, moom la concerné. Liss maanaam njaago la, njaago Baye Fall. Baye Fall yi dañ koy bëggee di ko tiitaroo. Waa Touba dañ koy bëggee, waa Thiès dañ koy bëggee, Baye Fall yëpp koy bëggee fépp.
Ndeysaan.
Njaago sëñ Fallou la.
Waaw, Ndiago sëñ Fall la de, yàgg na ko wax.
Kooku moom maanaam ñun xoolal bu nga ko yóbbul sotul bideel, bu nga sotul bideel sax moom bu ngemboon nii jël musoo rek dem, day dem gaan si kàttanu Yàlla suñu borom.
Fal ngeen combat bi de ins, xoolal ma caméra bi.
Barki alxuraani karim.
mu ne la
Xam nga ma ne da ngay lii moo
Nee na même bu sanguwut deful dara dañ koy ngemb noonu rek mu dem bëre ak Ada Fass mën na ko jëli.
si kàttanu Yàlla suñu borom, man xam naa ko ma yor.
Mais ins loolu du risque.
Waaw yow xam naa ko ma yor, kooku Yàlla moo koy fay xolam.
Mais physiquement wóolu nga sa mbër.
Pare si lépp, taxaw dëgër la. Moo waaye yow xam nga mosoo gis kuy ànd ak mbër di am ay confiance nii.
Confiance bi jaaxal na ma de ins.
Wante man dama confiance plein si lu may def, ndax xam naa ko ma yor.
Waaw.
Ñun kii bu nga ko liiwul sax mooy loolu,
La moo tax bis du leen dépassé?
duñu dépassé. Ndax ni la ngay dundee, ñu ne ñii ni la ngay dundee.
Ndeysaan.
Wante Ada na xam ne ni si kàttanu Yàlla dama koy duma, dama koy daan.
Da nga koy duma.
Ñoo ko gën a dof aller ak retour.
Revanche par procuration da ngeen ne daan papaam de te nee na
Déggalu ma la de, ñoo ko gën a dof aller ak retour. Papaam la may laaj.
moom Lac Rose mooy idolam.
Nee na papaam moo ko jàngal bëre, moo ko jàngale. Papaam la may laaj ñaata ku laa ko bàcc ba muy dugg si suuf yi di wër ceeb lay wër, xaw ma gerte lay wër, xaw ma dañ ko ne witil góobal kii nii ñax bi wala mooy loolu.
Ah.
Barki alxuraani karim, Ada du dërëm, Ada day xaar,
Chet tet tet tet.
Ada day xaar. Man maa la ko wax fii, man ins le 19 day xaar.
Mais keroog ba ngeen ko gisee ak état bi.
Moom état boobu état ba la, état ba la.
Ah, état wu Ada Fass bi.
Waaye waxal ñu waay yow Ada.
Ah nee na moo leen ëpp doole de nag.
Nee na moo leen ëpp doole.
Ada dama bëgg xoolal mu dem entraîner, mu gën a yokk état bi. Dof le 19 la ñuy xam njaago bi de, après di ngeen ñëwaat fii waxaat ma.
Mais ñaaxarañ la moo ko dugal ci combat bi?
Ñaa moom a Liss ay waay, ay waay lañu, Yàlla moo leen boole. Waaw, ku si wax nag xamal loo si wax loo xam ne mooy loolu, Yàlla mooy boole ay nit.
Mais ñenn ñi neen règlement de compte la digganteem ak Ada Fass.
Du règlement compte, ay règlement de compte sax. Ñaa moo bëgg jàmbaar, ñaa moo bëgg nit koo xam ne day daw jàmbaar, te Liss day daw jàmbaar boobu.
Ndeysaan.
Loolu nit ku ko gis da koy bëgg te Yàlla tax. Billaay wallaay noonu la demee.
Mais bataille bi dafa bëri trop ci combat bi parce que Liss Ndiago Ada Fass ñoo war a bëre. Mais dañu gis saa su ne mun naa ni sax waa kër Ada Fass bu ñuy wax dañuy généraliser, dañuy dugal sax ba dugal ci presse bi, ndax keroog gis nañ ku mel ne Abou Sefa ñëw di def liggéeyam, mais ñu jóg di ko ruubee, di ko saaga, di ko wax naka sulul noonu moom Abou Sefa lan la.
Yooyu yëpp jaru ko, dégg lu ma la wax, ay dem di dóor ay caméra wala nii nii, yooyu yëpp jaru ko. Xam nga la 19 ñëwal nga ngemb nga ñëw si biir géew bi, ñuus la daan la ba nga réer, ñuus daan la, ñuus daan, dama lay ñuus daan la.
Yoonu presse bi newu ci. Chet. Ah,
Ada
mais jàmm gën bëgg nañ ñus daan de, ñus daan bii ku
Man de loolu ma jaaxal.
waaye yow
wax ñu ne ñus daan.
Mel ni ku jàpp sa doom nar sax.
fii la dëkk, dégg lu ma la wax, ñuus daan boobu fii la dëkk
Siteu nee na day ñus Balla daan, yéen tamit ngeen ne da ngeen di ñus Ada daan.
si kattanu Yàlla sunu borom yow moo.
Ah, lan ngay wax xale yi nga xamante ne ñoo nekk fii wala ak fu ñu mën a nekk di supporter Liss Ndiago, lan nga leen di yebee?
Waaw waaw, di leen wax ne ñu ñëw si jàmm, ñëw supporter si mbër mi jàmm, waaw, ñibbiwaat si jàmm.
Wootewuñu à la violation. Wootewuñu dara loo xam ne luy métti nit. Waaw, bëgg nañ làmb ji ñëpp dem si jàmm, ñëwaat si jàmm si kàttanu Yàlla suñu borom. Parce que làmb dafa métti. Tey mbëri chaque jour ñu ngi leen di juger benn business boo xam ne nii te du ñoom. Yàlla suñu borom mooy nam loolu noonu jaarale ko si nit. Ay bis la koy jaarale. Ñu bëri dañuy jàpp ne mbëri la mbëri te du mbëri. Suñu borom mooy def loolu. Wante lépp nañ ko delluwaat ci loxoy Yàlla suñu borom. Te xam ne fii Yàlla kese moo fi nekk. Waaw. Fii jàmm gën la ñu am ñun, jàmm gën. Gis nga jàmm gën gi nii bu ñu nekkul làmb sax ni lañ koy dundee.
Waaw, jàmm gën. Ndeysaan.
Waaw. Ñun musu jàmm gën sax bu doon bëree sax ni lañ koy dundee.
Ndeysaan.
Billaahi dara fukkal suñu bët. Yoral ay millions, yoral lépp. Da ngay xaar.
Mais nee na da leen ñu noyé de côté public moom, nee na doo leen am dara, day jël ba jël seen place.
Ah, man loolu ma jaaxal naa
Loolu la wax de.
Bu mu nee nañ yëg tribune bi moom.
Xanaa bu ñu nee gannaaw suba la combat bi dañ ñëw stade.
Moom bu mu nee super reer bi nañ langaamu si tribune bi.
Ah.
Oui ma. Xanaa bu ñu nee gannaaw suba la combat bi dañ ñëw stade.
Billaahi. Waaw yow.
Ah, en tout cas nee na ñoom dañuy jël ba jël seen côté. Xam nga ban côté ngeen appoo nag, waaye ñoom nee na dañ koy jël.
Waaw Yàlla baax na.
Bi ñuy bëree bu ñu la waxee loolu di nga gëm.
Yàlla baax na ba le 19.
Ana mbër
Par mu ngi si boppam.
ne ci dernier réglage yi?
Waaw, mu ngi si boppam.
Kañ la open press bi?
Boppam près bi la 15 la.
Incha Allah suba.
Incha allah suba.
Suba.
Ay suba la.
Waaw, incha allah.
Maa fi ñu koy def issa dina xaj foofu naar Fall. Ndax bii passé
Waaw, fam nga daan defee la koy def.
Dégg lu ma la wax?
bii passé àggul.
Foofu la ngay def.
Ndax gars yi ku nekk fu muy jugee.
Fu mu nekkoon foofu lay nekkaat rek.
Non, loolu nangu ma liis xajatul foofu.
Si kàttanu Yàlla suñu borom.
Junction bi. Ma ne ko si digg
Maanaam
Mais est-ce que bii passé àggul?
junction bi fa lay xewee.
waaw.
Ndax mbooloo bi.
Waaw, noonu la mën a demee sax.
Xale yaa pont bi nële yow xam nga kenn du la wax.
Parce que lu ñuy gën a lii après dañuy gën a màgg.
Wala xale yee tax xale yi xam mënul dem stade.
Après xale yu ndaw yi moo tax yenn cumbo yi yoo xam ne mënuñoo dem ba di ko yóbbu yenn open press fu sori.
Ndeysaan.
Ak yenn maire yi dañ koy bëggee. Loolu fii nga ko mën a indi. Ak dëkkandoo jàmm gën bi ñëpp ko lii nii. Waaw, ñu ngi si woo waa jàmm gën yëpp kulu.
Mais nan nga gisee communication si te keroog ci côté jàmm gën, rawatina ay raxam yi nga xamante ne ñoo nekk fii di bëre?
Waaw. Waaw.
Bañ ko laajee mu ne ñibbi samay mbokk laa def, mais boo déggee ma def ko mooy dafa am samay raq yu nekk jàmm gën war a génn, ñooñu laa bëgg a xàllal pour ñoom it ñu def seen wàll. Tey nan nga gisee communication boobu?
Déggoo Siteu mooy liis.
Ndeysaan.
Gars yi maanaam ñooy nekk di wax nii rek, wante Siteu mooy liis. Liis mooy Siteu.
Ndeysaan.
Jàmm gën kenn mënu ko xaajale.
Déedéet.
Fi jàmm rek moo fi am.
Ndeysaan.
Maanaam ñeneen ñu nekk osaat ñuy bind seeni business ñoo ñooy yàq ay rax. Wante fii dara du ko xaajale. Fii boo génnee beneen kër ngay dugaat. Boo duggee fii beneen kër ngay dugaat. Jeex na. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñooy bokk añ, ñooy bokk ndékki, ñooy bokk lu ñuy bokk sax tëdd.
Macha Allah.
Waaw.
Ñëpp a far.
Ni ngay gisee ni yenn booy fii nii ñooy bokk sax fu ñuy bokk.
Ndeysaan.
Ñu ni leen ko xamee naa ma maanaam bañ nekkee mbapat ànd ak Liss ba tey nii ak Roland li lañu xam.
Ndeysaan.
Waaw, xamuñu leneen lu dul waaw lu ñuy dund nii. Waaw.
Am na, mais ni ngeen waajee 19 noonu ngeen waajee le 20
Waaw, incha allah si kàttanu Yàlla suñu borom lépp la ñuy jëlee ji.
seen diggante ak Balla.
Waaw yow, waaye day wax yow bul wax Balla, bul wax Balla, bugguma di dégg Balla ay Simba nga ngay wax.
Non samedi. Simba lan?
Góor gu ruy gi ngeen di wax. Waaw yow dama bàyyi yow nga may naan nii bu leen ko wax Balla de, góor gu ruy gi.
Ka mooy góorgóorlu yi?
Góor gu ruy gi waaw.
Mais xanaa gisoo dernière vidéo Balla Gaye yi génn muy contact?
Góor gu ruy gi. Waaw yow kooku dafa ruy ba dog nga may naan nii, dama bàyyi yow. Kooku xam nga dañ ko yóbbu États-Unis muy naan ay ruy.
Ah.
Ay ruy rek la doon naan, bu ñu sonal.
Baba.
Mo yow gis nga yaramu Balla.
Baba ins mi daa mel ni.
Njombe am na de.
Waaw yow dama bàyyi yow, Balla du puus du paas.
Buur ruy su di ngi doole bi.
Mais xanaa gisoo shootingu Balla Gaye yow ins ba ngay wax.
Yow yéen xoolal leen kii biiram bi dog bi wàcc mel ni kuy waaj a wasin.
Laa ilaaha illallaah.
Dama bàyyi yow.
Xool kii naan Aji Maas.
Xam ngeen ku liggéey ak ku liggéeyul.
Ñeme ngeen koo wax aji maas.
Dëgg bu jotee dañ koy wax, xam ngeen ku liggéey ak ku liggéeyul. Barki Serigne Touba Mbacke, xoolal lamb ji nii, lamb Siteu ak Balla Gaye, xoolal ku gën a liggéey Yàlla na ko Yàlla may ndam. Te Siteu man gëm naa ne suñu borom da koy may ndam ndax liggéey na loolu.
Laa ilaaha illallaah. Ah. Cher tët.
Waaye Balla boo xoolee yaram mi ngi mel ni ay ruy yu dog. Doo bàyyi yow.
Mais contact am bi gis nga vidéo Balla Gaye yi fiite mi contact ak Sa Thiès.
Kooku man ak moom sax bu ñu kontaagoon laala moo dëpp ko.
Yow mi ak Balla Gaye.
Kooku du amul koofur. Barki Serigne Touba amul koofur.
Dërëm. Titre foncier jàmm gën bi
Ñoom lu ñuy daw noonu yëpp xam nañ ko.
Jàmm gën waay ins kontaan naa ci yow.
Yow jaamu si yow rek.
Yàlla na si jàmm yàgg.
Sëñ Fallou rek yow.
Jaajëf.